Bouba Ndour ca jàkkaarloo yëkkati fa kàddu boo xam ne ab question sax lañ ko mën a tuddee. Mu ne est-ce que yéen seetlu ngeen ci biir Assemblée nationale ba, ministre ya fa jot a jaar yépp, mennum Amadou Ba moo fa ñëw am le respect de tous les députés de l'Assemblée nationale, ceux du pouvoir comme ceux de l'opposition? Amadou Ba moo ñëw, gars yi am kersa ci moom. Amadou Ba moo ñëw présenté woon noo xam ni moom sax ci boppam moo ëpp li nga xam ni moo di dayoo le président Macky Sall. Kon nag est-ce que président Macky Sall waru woon mën a jël Amadou Ba rek ngir Yàlla wa rasuuli, daal di koy jiital, nekk ñëwal nga nekk candidat wu APR ak Benno Bokk Yaakaar, man ma retiré wu ngir mën a indi jàmm ci réew mi, indi fi salaam, waaye itam indi fi déggoo bi nga xam ne moom lañ fi bëgg? Ndax man président Macky Sall bu ma présenté woo, dinañ ne ma kat yaa fi ne woon nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs dans ce pays. Waaye nag bu fekkente ne yow Amadou Ba yow yaa dem, peut-être mën ngaa am chance nga daal di nekk le cinquième président de la République du Sénégal. Te ku xool Amadou Ba xam ne Sénégalais yi am na respect buñ ko jox, am na cër buñ ko jox. Bien vrai que nag c'est nous les Sénégalais qui allons décider le jour du vote ci kan mooy nekk le président de la République du Sénégal. Waaye mbir yi mënoon naa yemb bu yàgg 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 bu fekkonte ne président Macky Sall amoon na benn xel bi ak doylu bi, daal di jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a présidentiable ci biir APR ak Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba mii ci la bokk. Ñi nga xam ne nag ñoom la nekk ndooloon ci biir Assemblée nationale ba, am na benn kersa sax boo xam ne am nañ ko ci moom, te saa su nekk buy tontu day tontu tontu boo xam ne moom du dépassé kenn, waaye itam du tontu leen loo xam ne dafay offensé doomu aadama wala mu itam muy dugal boppam. Mosu fee wax wax boo xam ne mën nañ ne Amadou Ba mii mënul nekk li nga xam ni moom mooy kii succéder le président Macky Sall. Mësul wax ci lu jëm ci wàllum troisième mandat. Biñ ko laajee sa daf ne c'est une chose personnelle, moom président Macky Sall la concerné, kon ça veut dire que c'est individuel. Kon ñun ñu déggee ci ne président Macky Sall lu mu ci góobee naka gar. Bouba Ndour seetlu bi mu def seetlu bu ama am solo la, waaye nag président Macky Sall ñëpp xam nañ ni nga xam ne noonu lay doxalee ak itam ni nga xam ne noonu la bëgg a gérer réew mi. Bëggul kenn ku ko déranger, bëggul kenn ku fës ci kanamam. Loolee moo taxoon Amadou Ba toogoon na 2 ans nekkul woon ci gouvernement bu président Macky Sall. Ñeneen ñi itam ñu daal leen teel a écarté, comme ku ci mel ni Mimi Touré, comme ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Loolee lépp dara waralu ko lu dul président Macky Sall moo bëggul benn nit di fës ci kanamam, ndax il veut toujours être le candidat de l'APR, le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Ba nga xamee ne nag wax na ko, yéen tamit seetlu leen boobu ci la ki nga xam ni moom moo di Farba Ngom yéeg ca pupitre ba. Ba mu yéegee lan la wax? Kan mooy seen candidat? Waa APR jug di yuuxu ak waa Benno Bokk Yaakaar naan Macky Sall, tout simplement pour fayaat ki nga xam ni moom moo di Amadou Ba. Ndax ba mu waxee ba noppi am na benn climat bu tàmbali woon di juddu ca biir Assemblée nationale ba, mën nañ ne des lueurs d'espoir envers Amadou Ba. Te am na ci sax benn député, xamatuñ ndax Birame Souleye Diop la wala Abass Fall, kenn ko ci ne yow mii sax xanaa de war ngaa mën a nekk candidat ci élection présidentielle atum 2024, mën na am sax mën naa ñëw jàppale si la. Bi mu koy wax nag da doon ironiser, maanaam ci ay foo la ko jaarale waale. Waaye la mu wax ak Bouba Ndour li mu wax nekk na loo xam ne dëgg la, te Amadou Ba war na cee mën a bàyyi xel, waa APR itam war nañ cee mën a bàyyi xel, ndax président Macky Sall nekkul lenn lu dul seen candidat, mu nekkul lenn lu dul benn membre ci parti bi. Kon nag comme te leader la ci nekkoon ci membre, ay mbiram jeex na, bàyyi keneen koo xam ni moom amul benn problème ak Sénégalais yi, amul lenn loo xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko koy jàppal, mu daal di koy bàyyi jiital ko. Bu ko defee mu nekk ji le candidat de l'APR. Yàlla mën na koo dimbali bu am dara, comme itam Yàlla mën na koo dimbali Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa wala kenn koo xam ne dina bokk ci yooyu élection daal di jël li nga xam ni moom moo di bopp nguuru Sénégal. Waaye itam Bouba Ndour def ab seetlu bu ama am solo, mooy que ne ñeent ñii nga xam ne ñoom ñooy candidat yi gën a présidentiable, nga xam ne ñoo war a mën a xëccoo bopp nguur gi, ñoo xam ne ñoom ñoo gën a probable kir kenn ci ñoom daal di koy jël, ñoom ñëpp seen candidature benn leeru ci. Benn mu njëkkee ko ci le président Macky Sall, ndax waxum troisième mandat ñi ngi naan dina am, ñi naan du am, waxagu ci dara lu leer, waaye itam Conseil constitutionnel joxeegu ci ab décision. Un. Deuxièmement, Khalifa Sall ay mbiram leeragul, ndax tant que voté wuñ li nga xam ni moo di loi d'amnistie bi, moom mënagul bokk ci yooyu élection. Karim Wade moom itam c'est la même chose, mi ngi fee ca Qatar, ay mbiram leeragul, te moom itam mi ngi demandé amnistie ak révision ci li nga xam ni moom moo di ab procès. Quatrième bi di daj dëpp gi Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne ñi ngi ko tegal nii ab dossier ñeel Adji Sarr, ñëpp gis preuve yi ba mu leer nañ ak lépp li nga xam ne daf cee am, ak itam Mamour Diallo lim ci dox yëpp ak ñeneen ak ñeneen ñi si dugal seen ab loxo, teewut ba tey dossier baa ngi nii di traîner, procès public lañ ko bëgg a yóbbu, daal di koy yàqal ab carrière am. Ce qui veut dire que kon Sénégal mi ngi jëm vers des lendemains yoo xam ne yu lëndëm la, kenn xamul fan lañ jëm, kenn xamul ci la la ñuy dugg. Waaye lu ci mënti am mooy kenn du accepter, kenn du bàyyi li nga xam ni moom moo di Sénégal gii ñu koy yàq, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn jëndu ko, kenn abbu ko, kenn luyewu ko. Sénégalais bu ci nekk am nga fi sab cër, waaye itam Sénégalais bu ci nekk am nga droit daal di génnee li nga xam.
Xam ni moo di sab xalaat, ñu daal di koy partagé. Lay xew nag ci biir Assemblée nationale ba ñaaw na lool, waaye itam Bouba Ndour analyse am bile bu am solo la. AGT News.